Waay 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 waay, Ibrahima Gueye, gouvernement Sénégal bu ñu jëlati te kuy jàngale te duñ la fay. Balaa ngaa fay ki doon jàngale ñu da ko fay. Fayal ñi nga xam ne kenn mosu leen a fay. Maa ngi fi juróom-ñetti jàngalekat yoo xam ne ñu ngay jàngale te fayuñ ci kenn ñaari dërëm. Loolu laa ci bëggoon a yóbbante. Jotaay bi yombut te nit ki bu xamut foo ne du xam nu mu lay dimbalee. Te am na ñu am enu ay milliards bëgg koy def ci daara te xamuñ ban daara lañ koy def.
Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Yéeno yéeno Alfayda bég naa ci ñoom.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Ibrahima Gaye, ñu ngi nuyu waa Alfayda yëpp ak képp ku xam ne kii baatuk Alfayda mu ngi dugg ci sa nopp, njëkkee ci xaadimul umma si alxalifa sëñ Mahi Ñas, te ko ñaanal Yàlla fan wu gudd waxand ak wér. De nuyu suñ xali suñ imam al akbar Cheikh Tidiane Aliou Cissé, de ko ñaanal moom itam fan wu gudd waxand ak wér. De siyaare ki nga xam ne mooy Cheikh Mahi Cissé, nga xam ne mooy porte-parole pays bi, ñu ngi koy nuyu. Yaakaar naa ñii ku leen nuyu rek nuyu nga mboolem waa xadara bi. Kon ñu ngi leen ay siyaare di leen ndokkeel. Cheikh Ibrahima Gaye, ñëw nga ci kër goo xam ne boromam lii rek la xam: liggéey, jaamu Yàlla, jàng, jàngale. Lii rek la xam, ci la def mboolem dundam bi ba Baye Niass feeñul ko boppam, andil ko xéewal gi. Ñun ñii ñëpp ci lañ bokk nag. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah Isa.
Jërëjëf Insa Wilane, ñu ngi gërëm di sant mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di béggee, ñu ngi leen di nuyu. Ñëw nañ ci bërëb bi ñu war a ñëw, waaye nañ leen di wax ne dañ koy laytaaye rek li nga xam ne mooy bés biñ jëm, muy le 22 février di samedi. Te xam naa ne lii ngeen di jot a gis lu raw loolu lañ nar a dund. Ñu ñëw fii si Tun Juma, si département bu Kaffrine, région bu Kaffrine, seet si suñu sëriñ, seet si suñu wëlëre, seet si suñu xarit, seet si sëriñ daara El Hadji Dame Ka. Boo gisee caméra bi si gannaaw nga xam ne waxtu bu nekk taalibe yi ñu ngi fiy jàng, daara la. Dinañ ñëw mu wax ñu cosaan la, ñaata at ba tey. Boo fi ñëwee dëkk bi ñëpp a ngi fu di waajal bés boobu. Moo tax rajo Alfayda ak télévision Alfayda ñëw fi tey seet si ko. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar, buñ la ndokkeelee, di la nuyu, bàyyi la nga nuyoog mbokk yi. Laaj boo nuyoog mbokk yi ba pare nag, laaj bu njëkk bi mooy daal tey moom kumpa laa bëgg xam. Kumpa googu mooy nga xamal ma kan mooy Alaaji Dame Ka balaa may ñëw ñu waxtaan si li nga xam ne moom mooy daara ji ak bés bi. Bon, boo nuyoog mbokk yi pare, loolu daal bëggoon naa ko xam, sëriñ bi, bisimilah.
Ibrahima Gaye, lépp yow la, insha Allahu. Yàlla mooy boole ay nit. Innal arwaha junudun mujannada fama taharafa minu italaf wa ma tanakara minu ixtalaf. Mbokk yi, ni ma toogee ak Ibrahima Gaye ak Essa Wilane, noonu laa toogee woon ak moom Makka Arafat. Ba mu déggee ne man ñëw naa Makka rek, muy laaj ba xam ban hôtel laa nekk. Ah, mu dox ba gis ma, dama bëggoon ñu def yóbbal.
Mu ne ko yóbbalab lan? Mu ne ma andi rajo bi, maa yow ñu seq ko, ñu waxtaanee ci Makka ak taalibe, bañ xam ne maasa Allah lañ ba Sénégal rek fii lañ ko jëlee, moo tax ñun ñëpp ñu xaj ci Makka. Ba tey itam mi ngay feeñal tey loo xam ne fii wallaay boo ko feeñal du doon du feeñ. Ndax wax dëgg Yàlla, man dañ ma doon jiital da jox baay, te sama bay daana fa gëñ te du fa demee loxoy neen. Nagu gàmm xaram xarfaan rakkay ganaar enveloppe, mosuma gis sama bay jox baay weccet. Ku dëggu la woon, ku bëgg baay. Ah, ñu demee ba Yàlla def ma dem ba sama bay moom ma jàngal ba mu tëri alquran. Bisab Laylatul qadar 26 ba sëdd 7, ñu déparé ci beddam kaxen mi, dugg mbeeg dem jaane, génn dem kër Babacar Ndaw, mooy kër Bay Mbay Ndeene, dem kër Bay Alpha, dem kër Wali Sarr borom dëkk, dafa dëkk kër Badio Sira, dugg kër Babacar Sow, daal di wàcc kër Bay, daal di wàcc si kër Bay Ba Fana, teg ca Bay Samba Fana, teg ca kër Malick Koddu, teg ca kër Njuga Jaañ mooy tëgg ba. Kaamil bi maa ngi ko jeexalee si ci tëb Alaaji Malick ak Bay Makkanni, fi bitig ab Saaxo Jaane bi newoon, fi bitig ab Saaxo Jaane bi fi mu newoon, foofu laa jeexalee kaamil bi. Macha Allah. Gannaaw si ga nag dama sama bay génne, ma dem Gubaak, foofa ma nekk fa nekkin wu rafet, ñi ma nekkatoon ñi ngi fi. Bakar Si ñaan laa fa nekkatoon, ak Saliou Diop ak Mbara Thiaw mi ak Seydi Wilane mi, ñoo ñëpp man maa ñoo ma nekkoon Gubaak, waaye maa doon seen magam taalibe nag. Waaw, gannaaw si ga nag bi nga xamee ne dégg naa Baay wax ne alquran képp ku ko mokkal te firiwula ko, yaa ngi mel ne kuñ jox leetar te jàngu la ko. Ah, booba nag ma hitte woon nag xam leetar biñ mu bind, li borom bëgg ak li borom bañ. Booba laa jógee ko foofa nag, daal di jógee Gubaak dem Ndugubeen. Ba ma demee sëriñ ba sama doomi bàjjan la, yaayam ak sama bay, sama bay mooy nijaayam, sama doomi bàjjan la. Ndax ba may dem sama bay daf ma waxoon na bokk gi demee, waaw loolu du fi xaj, waaye daf ma bindal bokk gi jox ma ko, ma dem Gubaak. Ba may dem Ndugubeen it mu waxal ma mbokk gi nu mu demee, loolu tëri ko du fi xaj. Waaye wax dëgg Yàlla ñu fi ne ñëpp de ay sëriñ de borom xam-xam, kenn ku ne xam naa la ma bokk ak yow. Waaw, ma nekk fa nekk ngoo xam ne Yàlla ma dimbale rek, waaye loolu xalaatab ko xàggut mënut cee xàgg. Man nangul sëriñ bi, nangul sëriñ bi lool. Waaw, moom it mu ma xambee taalibe yi. Waaw, bu bëgg a wax rek daam nangam nangam. Biñ demee ba ci njàng mi sax nanguwut ma romb dara te tariwuma ko. Waaw, ndax alquran laa doon firi boole ko ajruma ak jàng risaala. Waaw, loolu laa doon def boobu alquran ji mokk na. Mu nekk fa nekk mu rafet, mbokki taalibe yëpp fekk si ma fi daara ji rëy lool, maasa Allah. Ba daara ji sax sëñ daara mënu leen a dundal na mu waree, ni mu ko xëyee naa manewut ko noona ndeg jëfeek jamono ak daara ji rëy gum rëy, te taalibe du gàntu, kuy joxe xam-xam doo gàntu mukk kuy laaj xam-xam. Daara ji de dem dem ba daara ji rëy lool, macha Allah. Sëriñ bi nag Yàlla boole ma ak moom, bari na fu mu bëgg a dem manta dem, man lay yónni, te loolu su ma ci duggoon jotaay bi dafay gën a yaa. Ma nekk foofu ba Yàlla def mu firil ma alquran ba alquran ji pare, mu julli si juma jaar ci sama bay wax ko ko. Sama bay na ko bu ngeen jàppee bis nga wax ma ko, bañ ko jàppee ñu wax ko. Foofu am na lu ma bëgg a wax taalibe yi tuuti. Seetal néeg bay Alaaji Saliou Ka bii, diggante feeg Ndugubeen mat, feeg Ndugubeen matul 3 kilomètre, 2 kilomètres yi sax matul. Xam naa Ndugubeen 3 at taxawuma tun, 3 at xam naa ko Ndugubeen ci roon Alaaji Ibra Jaw taxawuma tun. Loolu yaakaar naa ñu ci mbaar mi kenn mënu ko si, kenn mënu cee toog 3 at gisoo sa famille. 3 at yooyu ci lañ ma firil alquran ba keroog biñ may meetal sama bay moo rey xar Togg ceeb yi teg ko ci sareet yi yóbbu ko ndugubeen. Bañ ma firile ba pare sëñ bi yëkkati lijaasa jox ma, ne jox leen ma waxukaay bi, ñu jox ko rajo bi, mu ne wóolu naa daam ka ci alquran. Képp ku bëgg a firi lu alquran demal ci daam ka, wóolu naa ko ci. Ah, ma dal de foog ne pare naa, ma ñibbisi. Bi ma ñibbisee ni yaa Mamut Bay Jàllo Ngoot yaama ñoo ñëpp firil naa leen alquran. Ci firi mu mujj mi rek bàyyi dikkee ci weta xarfu gi foofu te amut bunt amut dara. Bi bàyyi na asalaamaaleykum rek tabax gi ne gay. Mu ne ma lu tax ngay firi alquran te xamuloo Yàlla? Te boobu am naa jabar amee école boo xam ne man na 100 élève ak 30. Bàyyi na ma jógal xame Yàlla, lu tax ngay firi alquran te xamoo Yàlla? Ma dellu rañaan jóg bi may dem tàggu ma sama bay. Ba ma demee ba Medina Baye fa sama bay daan dal foofu laa jaadi bay si xabsatu. Ba ma demee na ko maam, ma ne ko maam am nga gande? Ma ne ko dama gént gis bàyyi mu ne ma demal xam Yàlla, ku xamut Yàlla warta firi alquran. Maam ree ree ba yëkkit mu ne ma maam ree. Waaw, maam daal da ree na ah waaye daam nga mu ne ma sàcc bu du raw jarul yàq nelaw. Yow li sa baay liggéey ci faydu bii, li sa baay liggéey ci diina jeeg tariqa bii ba lépp jafee Yàlla jox ko yomb li ma mu bokk koog jaamu Yàlla, bokk koog sëriñam, dalee ko ci Alaaji Saalum Jaane ca Ngodi ba, waaw ba ci baay. Mu ne ma yow bukki biir biir rek jaari ndaare, xamoon ni ne foo demee tam rek dangay ñibbi si baat. Mu ne waaw. Mu ne ma waaye yow daam fii mënoo fee tarbiya, ndax lu tax mooy fii benn bunt la sëriñ Alif rek. Boo demoon ca baay léegi mu ne demal ca sëriñ Alif, te yow fa nga nekk yaa fay mag, mënoo yàgg àll. Kon nag dama lay bindal leetar boole la ak Ibra Faal. Bay Cheikh Hafsatu bindal ma leetar boole ma ak bay Cheikh Ibra Faal. Waaw, ma waaj pour dem Kosi, ñu ne ma adee Ibra Faal dana julli si juma tey lum du alxames. Ibra Faal dana julli si juma, boo julli si juma alxames laay ñëw julli juma xeet na fi samedi ngoon jot mu gont ñibbi. Ma ne kon ma xaar ko, ma bàttale ne bu ñëwee rek ma leen bu ñëwee rek xool leen ma. Benn xale ñëw na, ana daam ka? Ma ne ko maa ngi nii. Mu ne ma sëñ bi ñëw na. Ma daw, maa yàgg buntu kat Baay Faal rek. Waaw, ñu ne ma sëriñ baa ngi ci néeg kër gi ci mango gi. Waaw, xaama nag rajo moom luñ ca war a wax ak luñ ca warta wax, waaye maa ngi seedeel Yàlla du ma wax mukk loo xamut. Fii ma toog rus naa fay fen, waaye bu fekkee am na lu ñuy nëbb ngeen wax ma ko, boo xamee loo xam ne dañ ko war a feeñal ngeen wax ma ko. Waaye bay Cheikh Ibra Faal bi ma ko fekkee ci piriyaan bi nii ma toogee te maa ko dikkee gannaaw, ma xool lal bi gisuma ci nit, te néeg bi mag moom rek fi ne. Ci sama xel dama waxoon ah man nag de foogoon naa ne dëgg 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 Cheikh Ibra Faal naa foogoon ne mi ngi yem ni Baay Ñas, waaye ki sëriñ bi réyut de, man de li ma bëgg ci Yàlla wootu la sëriñ bu rëy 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 laa waroon. Billahi wallahi tallahi. Mu dal de muñ waxu dara, te sama xel mi rek laa ko wax, sama làmmiñ laalut ko. Mu jël leetar bi jàng, bay Cheikh Hafsatu wax na ci man lu baax, wax ci man, wax ci sama bay lu baax. Ndax bay Cheikh Hafsatu bu ñëwaan Ndukumaan, bu ko sama bay ganalee ba pare daf may booleeg moom jox ma fas ak watiir, may wër ak moom taalibe yi. Waaw, maa ko yóbbu ci mboolem muqaddam yi. Waaw, maa ko yóbbu ba ndugube ngodi ba ca maam Saalum Jaane ba ca ña sant Dramé bay Eliou Dramé. Waaw, mu ne ma dama lay bindal leetar, mu bindal ma leetar bu rafet, ma téye leetar bi. Bañ na ma bay Cheikh Ibra Faal ñëw na rek ma daw ne dareet ne ana moom, ñu ne ma ngi ci néeg bi. Ma dugg ci néeg bi gisuma fi kenn. Ah, kenn laa fi gis muy ko tuuti, te gannaaw laa ko dikkee. Ndeke moom loolu moom arrêté na ko, même may xaar. Mu jàng leetar ba pare ne waaw yow de daam
Boo déggee sama tur nga ñëw gis sama jëmm ji xeeb ma, balaa nga fay jógee da nga xam ne li nga wut si am na fi. Billahi wallahi tallahi. Am naa ci fànnaaw 4 fan ba ci juróomeel ba yaa sëy na bu caam mu ñëw ne ko ah borom daara ji jógal yee jóg la. Mu ne ko daam ko mi boo ci waxul dana dee di. Mu ne jaam bu jëm ci borom bu dee lu ci sama yoon. Mu ne ko wallaay Faal du dee, dimbale ko. Waaw, bàkkaar ba ma amoon ci xeeb ga ma ko xeeboo moom la ma Yàlla na too ci tarbiya. Waaye moo ma àggale itam fi ma àgg, moo ma àggale fi ma àgg. Yaa sëy na bu caam ne ko ree ne ko Faal du dee de, du dee mu kenn du la yaakaar ñëw fi yow de dee, jógal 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 dimbale daam ka. Ndeysaan yaa sëy na bu caam jigéen ji baax a baax a baax, nañu ko Yàlla fayal. Waaw, góor gi daal di jëmb buy def ci suukar bind baaraamam sa jox ma ne naanal. Dama ko naan ba war na xoox yow yëgu ma ne sax maa ngay naan, xiifatuma maratuma góor macha Allah. Ñu jàll ci waxtaan wi, waxtaan mu sant Yàlla rek la. Taalibe doomi taalibe. Yàlla dem nag bay Cheikh Rafal dimbale ma ndimbal loo xam ne ndimbal ne ko ca gannaawam. Dëgg Yàlla am naa fa fànnaaw ay fan yoo xam ne lekk ma naanu ma te xiifuma sax. Loolu mooy cosaanal man sama daara. Ma ñibbi si tun nag wax dëgg Yàlla fekk ma booba fay du tàkk fi, waaye ma ñibbi si tun fekk fi yaay yu baax, fekk fi rakk yu baax, fekk fi jarbaat yu baax, fekk fi dëkkandoor yu baax a baax a baax a baax. Man daam ka sama rakk yëpp jàngal naa leen. Ñi am nañ juróomi kaang, ñi am nañ ñetti kaang, ñi am nañ ñeenti kaang, ñi am nañ benn kaang. Sama yaay yi nga xam ne ñoo sama yaay ñoo doon wujje, kenn ku ne jàpp na ba tooy sukk ci sama ron, ma jox ko wirdo laasim, jox ko tarbiya. Loolu Yàlla may na ma ko ci baax ak baay ak karaamay baay. Sama rakk yi yëpp tey ku ma noon ci jogal taxani mu jóg dem foore ba. Loolu Yàlla may na ma ko ci samay mbokk lu jafe. Waaw, Ablaye Seydou Sow ministère bi ma seetsee ma da ko waxtaanal ba mu yàgg, ma ne ko ah li gën a jafe nag ci àddina boo demee muñal rek. Mu ne ah, ma ne ko lu baax jafe na fu ne waaye ci sa biiti bokk, ndax gënoo leen day gënoo leen bàyyi. Te allahu Yàlla mu hay si yaj'al risalaati te la ne woon ci yonent moo ne ci xaarifiina billaahi. Ma ne ko soo demee muñal rek. Mu ne waxtaan yëpp loolu ko ci gën a marqué. Lu baax jafe na ci sa biiti bokk. Ca dal jotaay bii tey lu ko gën. Te fii kenn dëkkut, waa kër gi rek ñoo fi ne, woote ji woon fenn. Waaw, kon Ibrahima Gueye fii mooy daara maam Salif Ka. Waaw, daara maam Salif Ka, maam daara maam Salif Ka maa ngi la wax ne 73 la fi Baba Lamine ñëw, 74 75 Baye Niass gaañu. Kon daara ji dund na ak Baye Niass ci jamono. Góor gu ñaaw gii da wax ànd na ak Baye loo xam ne saaba yi ànduñ ko ak yonent. Góor gu ñaaw gii ànd na ak Baye Niass loo xam ne saaba yi ànduñ ko ak yonent. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko yónnee ci 40 at, mu teg ci 13 at génn àdduna. Kon yonent risaala génn boobu yëpp 13 at la. Ñun wax dëgg Yàlla dund nañu ak Baye, fekk booba Baye macha Allah ba maam Saloum Diané gaañoo ñu dem ci dëj ba, booba Baye mi ngi taaru taar boo àndale ko kattan. Man foofu laa jëkk a gisee Baye. Waaw, yoonu ma jëkk a gisee ak Baye aja buri mbayang sama bàjjan ji nekk Kaffrine, moom laa dajee Baye, mu andi Moussa Ndiogu, sama bay andi ba ñun ñaar rek ak Baye. Moussa Ndiogu ci Kaffrine, daam ka ci tun. Moussa Ndiogu ànd ak yaayam aja buri mbayang, man ma ànd ak sama bay Alaaji Salif Ka. Waaw, yaa buri mbayang dal da jox Baye fas, ne ko jox naa la fas wajan. Waaw, mu ne ko sa waay sa saay baa ngoog defal ci moom dara.
Mu jóg sama bay puus ma jox baay lam ko jox. Baay ne ma mokkal nga alxuraan? Ma ne ko mokkalaguma de. Mu ne foo toll? Ma ne ko maa ngi ci Furqaan. Kon kay mokkal naa Furqaan, mooy alxuraan yëpp, tàqale dëgg ak fen, digle ak tere, loolu mooy Furqaan. Bi ma firee laa xam ne rek man ba ma bàyyee laaj mokkal naa alxuraan, waaye xamoon ne mokkal. Bàyyi moom ñaanal ma ma jóg. Alaaji Musaa Njóogu keroog bañ ko joxee mairie Kaffrine da ko takkal xàpp gi. Ndeysaan maa ngi rus, mu ne man de xama bàyyi la ma ñaanaloon nangu na am déet, waaye Alaaji Musaa Njóogu Yàlla may na ko juddoo Kaffrine de mairie Kaffrine, kii ñaanam gi nangu na. Waaye tey fii ci tur maa ngi wax ne bàyyam ñaanam gi nangu na, ñaanam gi nangu na ci man. Jox nañ ma benn këyit na nga bind ñu tarbiya ci man ne man ñu tarbiya ci man naa ko xam. Kàccoor reer naa fa Esa Wilane ngi nii, reer naa kàccoor da joxe wirde, da joxe wirde ba ñu ne salaatu xayrun mina nawm. Billahi wallahi Esa ngi ni jot géej ay yoon. Waaw, te dëkk ba ne noonu laa fa de nguy keroog ba ma fa fanaanee 18 ñoo soobu, 22 la woon, ñeent yaa àgg ci guddi nguy. Dégg naa sëñ Talla waxoon li bu rëy ñoo xam ne ña nga nguy tey fii lañ tarbiya. Dëkk yi suñ dëkk man amul benn dëkk boo xam ne du ne sëñ Abdou Wilane wax na ko fi ci seen jotaay mujj yi, mu ne daam ka dafa am xenaaya, mu ne kenn gisagut daam ka ngëb kayit ngëb micro. Waaw, la maam Sall Ndiame waxoon sama xam-xam si coow li coow si bëy la bu bëri wari naqadi ware ko ci. Dama ko xam ci taalibe liggéey, bëgguma tudd dëkk, def naa xidma ba xëm moo jaane càll ak maam Demba si ñaan ñëw ma jël xett li ma def naa liggéey naa ba xëm Aliou Jaane ca ngori ba moom ma xett li liggéey naa ba xëm ñu dem yeegi daam wilaan yi ñu ñëw fekk man ximale ko naa jóg na. Ànd naa ak Esa Wilane de wër Kaaba, man 3 heures laa daan jóg. Ànd naa ak Esa Wilane de wër Kaaba, de wër Kaaba, de wër Kaaba ba bët set, ma ànd ak ñi xays de wër de wër de wër ba daanu. Esa Wilane dem wuti ndox ñëw xapp ma de xettali de xettali ba ma xettali ko. Loolu yëpp bàyyi moo ko def ci man. Waaye muy tam la bàyyi defoon ci man def naa ko ci samay rakk ak ñi ma nangul. Kenn rek laa mën da dimbale de, ku weddi li nga xam ne nekk naa fi, ku weddi jamono borom jamono, kooku moom man maa def ak moom nen. Waaw, ndax alquran mooy laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. Yàlla dafa santaane tere li yàlla tere ku ko def boo toogee moom bu ko yàlla duma rek duma ala la. Kon kenn ku ne war na am nag yi dem foore sax, nag bu ne am na daaj boo ñu jofi. Bu nag yi demee foore, buñ demee ba 5 heures 6 heures ñu jógee foore, nag bu ne fañ la yeewee woon ci suba fa ngay jofi. Ganaar yi sax am nañ mbuuru, waaye nit ku amul place ko kenn mënu koo defee déedéet, parce que affaire bi ñett la: ci barab bi, ca waaja, ca loola ba waxtu woo jotee. Bi abdali ardin xala abdala mursilin bi abdala yawmin fastabaana kamalu. Man bu ma etti dépasse ñëpp laa ettil, waaye bu an jotee rek man a ana diw sàngam ñu ne nekkul fi.
Ilaahi ma bëgg way jaloore daam ya ca Kajoor.
Ilaahi ma bëgg way jaloore daam ya ca Kajoor.
Su ngeen ma dégloo tey ma wax leen la daloon Sëriñ Daam Gaay.
Ilaahi ma bëgg way jaloore daam ya ca Kajoor.
Ñun gumba oon nañu ba de lambuto Sëriñ Daam ka moo ñu tay ba.
Ilaahi ma bëgg way jaloori daam ya ca Kajoor.
Ñun moo ñu jëlee piyu naa soot yóbbu nañu piyu kursi
Ilaahi ma bëgg way jaloori daam ya ca Kajoor.
Waaye bayu adi moo koy xebaloon ne demal gindi la ca Kajoor.
Ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaaco.
Labe mer na gàddu ñaala ma xam ngeen ne tey garab jaaxaan Barhama Ñas moo de la bébé Sëriñ Dam Ka moo de ñaala.
Bismillaahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaaco.
Waay Barhama Ñas moo de la bébé Sëriñ Dam Ka moo de ñaala.
Bismillaahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaaco.
Waaye ba muy bëgg firi alquran nooni bara xam ne loolo du fi am yow ma la xame la mag ñari bi ñooñu ngay côté se bëgg kalame.
Bismillaahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaaco.
Waaye Iblis duggoon na ca seen biir dale na waxal nu ñooy doxale.
Bismillaahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaaco.
Waaye Sëriñ Daam Ka mu nga naan ñu muñ leen ko rek dana paase.
Bismillaahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaaco.
Waaye bisa ba juma la weeru korite bisa ba keroog daw na yaara.
Bismillaahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaaco.
Nooni baraam yo yëpp daje nañu andi waale seeni ngànnaay jase ga fete ñale yore xeeñu ngay fexe la alu bara.
Bismillaahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaaco.
Waaye bisa ba juma la weeru korite bisa ba keroog daw na yaara.
Bismillaahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaaco.
Benn bi yéeféer la mag ña yebaloon ne demal xooxi alu baraxam xeefeer barit mu ngay bajantu muy sama ndaay wa daral ga.
Bismillaahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaaco.
Xeefeer barit mu ngay bajantu muy sama ndaay wa daral ga mu ñëw ne dara na sëriñ Daam Ka ñu ne ngeen wéyjee ca village ba.
Bismillaahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaaco.
Way sëriñ Daam Ka mu nga naan ñoo jóg leen ñu xëy ji nooni bara.
Bismillaahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaaco.
Sëriñ Daam Ka mu nga naan ñu jóg leen ñu wëy ji nooni baraxam Sëriñ Daam Ka jitoy ba ngereen ñu naan Allah la ilaha.
Bismillaahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaaco.
Way bisa ba keroog ba ñaxaage ka chef de village doy na kéemaan.
Bismillaahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaaco.
Njiital yébéer ya dema sama nday abo jëli na ma xon maaka njiital yébéer ya ne dam ko ñun de dañ doon na masla masla jeex na.
Bismillaahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaaco.
Ndeysaan er yaa ngay dal njuur yey dal mbaa yo xaade jara xandal paka yey dal jaasi yey dal mbaa yo xaade ri karama sëriñ Daam Ka mu nga naan ñu bale na fayo alu bara.
Bismillaahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaaco.
Mu ne laa tasamoo abadan laa tudrikoo abadan fa in duribtum fa sabrun innakum sabaru mu leen ko rek bañ a fayu yéen nii la ñu defoon bayo aade.
Bismillaahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaaco.
Waaye mu leen ko rek bañ a fayu yéen nii la ñu defoon bayo aade.
Bismillaahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaaco.
Waaye noone baraam yaa ñu karaame andil nañu oto commissaire, oto commissaire ba ñëw na ka jot mo ngay rappel alu bara.
Bismillaahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaaco.
Way duggoon nañ ca oto commissaire ba ñëw na ala la ilaha.
Bismillaahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaaco.
Waaye oto commissaire ba mo ngay rappel, mo ngay rappel alu bara.
Bismillaahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaaco.
Keeba amin ñu ne nga wëy ji, xaali wilaan ñu ne nga xëyee ji, papa wilaan ñu ne nga xëyee ji, mam góor xëdi ñu ne nga xëyee ji, xaali bafu ñu ne nga xëyee ji, sëriñ wilaan ñu ne nga xëyee ji, oto nañ ca oto commissaire ba ñag na ala la ilaha.
Bismillaahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaaco.
Waaye oto commissaire ba ñëw na daara mu ngay Alo baraxam ana Baba Kumba jógal xëyi ji, ana Pulo Bay jógal xëyi ji, oto commissaire ba ñëw na katakel ma ngay rappel alo bara.
Bismillahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaajo.
Waaye oto commissaire ñëw na katakel ma ngay rappel alo baraxam ana Fodi Ñang ñëwal xëyi ji, ana Keba Ñang ña nga way je.
Bismillahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaajo.
Seetal dugga nañ ca oto commissaire ba ñang naana Allah la xilaaxa nooni barxama yanga ñooy ree fogoon nañ ne danañ sanko.
Bismillahi ma bëgg a way jaloori daam ya ca Kaajo.
Booba xamuñ ne baayu Xaadi Ñas moo doon ko ndira oto commissaire.
Jërëjëf, jërëjëf Insa. Bés boobu ñu jëm laa bëgg nga woote.
Waaw.
Sa soppe yi.
Waaw.
Sa xarit yi.
Waaw.
Sa taalibe yi, rawatina nag waa pays bi.
Waaw.
Ñëpp ñoo xam ne ñu ngi leen war a woo.
Waaw.
Ñu bëgg ñu dégg ko sa kaddu.
Waaw.
Sa làmmiñ. Si bés boobu ñu jëm di samedi 22.
Waaw, baax na, waaw, baax na, baax na. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Lii bokk na ci karaamaay Baay yi ñu bett. Ibrahima Alfayda fii man keroog ba ma fay fanaan si, mbaam yu dee, xar yu dee, ganaar yu pitik, kabine yu wow laa fi fekk. Fekkuma fi benn néeg. Ñu may ma fii 100 mètres carrés, ñu fàkk ko ma fanaan fi. Fii ñu toog tey géew wasifa la. Masu ñoo ñàkk a wasifa. Lu tax ma fonk wasifa? Man danaa tardé waxtu julli sax, waaye wasifa duma ko tardé su ma feebar. Ndax damaa dégg Baay wax ne su doorul asraar quburul asraar atta inna lakum fi haasal habd alxaqir katibo fi salika uswatun fa inna haasal ilmu kaana hindi muntu muddatan tawilan wa ma sami'a minni ahadun ma yadullu ala anna hindi ilman xaas min sairi ababi wa jirani hatta ata amrullah wa ahmadu wa askuru ala salika fa nanu sadatul malamitiyatun fa sanuna sitrul maqamat wa tarkul kalama kullu shay'in fi fatih la nahtamu bi xarqil hawaidi wal ixbar wal kusuf li anna salika haydu rijali. Usikum wa usi nafsi bi taqwa la fi wal jari huwa sirrul asrar wa huwa imtisal al amri wa ijtinabi nahi fi sairi. Julli waxtu yi juróom, woor weeru koor, génn asaka. Dëkk bu am juma am xadara, demal julli ji. Képp koo xam ne bañ nga julli juma, faqat inta faqat inqata ani tariqati wala yaasu bilaay. Bàyyi mu ne ku ne sama taalibe nga te doo dem wasifa, duma sa sëriñ, yow doo sama taalibe. Kon mbokki taalibe yi, maa ngi leen ay déggal, fépp fu ñetti nit nekk te le taalibe bokk naanu waay wasifa sax amul naanu waay, benn naanu waay bi benn la di Cheikh Tidiane moo ne laa yasqa waliyun illa min bari. Baye Ñas taalibe Baye, taalibe Cheikh Tidiane la. Baye Alaaji Malick taalibe keneen la, ma Alaaji Abdoulaye taalibe Cheikh Tidiane la. Waaw, keneen ku mënta doy taalibe Cheikh Tidiane nga, ndax moo ne laa yasqa waliyun illa min bari, ku naan maa la nandal. Kon nag maa leen ay dénk géeyu wasifa yi. Barki démb rek ajuma ji passé fii dama doon jooy, malaan gi dafa dalee fii ba ca bâtiment ba ñëpp da ay xale yu ndaw, màggat maa ci de màggat, béjaw maa fi am béjaw buy ñaaw maa fi gën a ñaaw. Ma sant Yàlla ci loolu. Te nag maa gidd bi de, maa leen andil sëriñ ca de, maa rañaan andil leen sëriñ, yonentu moo rañaan andil leen sariya, maa rañaan andil leen xaqiqatu ba xaqiqatul muhammadiya. Loolu maa ngi koy sante Yàlla. Jotaay bi moo ko laaj, waaye man du may wax ci sama bopp. Man xam naa sama manqué manqué yi, xam naa tooñ yi ma tooñ Yàlla ba ñemeetuma ko, xam naa li ma bëgg ci Yàlla te amaguma ko, te mag boo ko bëggee nga koy neexal te Yàlla mag la. Ku ñëw fi nga ko fekk, kuy dem fi nga koy ba. Kon nañuy dem wasifa. Beneen bi ci bàyyi mu ne wa aleykum bi taati muqaddamikum ma amarakum bil ma'ruf aw nahaakum anil munkar. Yéen taalibe yi, maa ngi leen ay dénk ngeen topp seen muqaddam yi. Wala an yansila man laqanahu bi mansilati cheikh atay jidu iyaahu wa ma salika ala laahi bi azizin. Sa sëriñ boo ko toppee mu lay digal ngay def, mu lay tere ngay ba, yàgg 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 da nga dem nekk ndollan, Yàlla dana la may ba may la lu may sa sëriñ. Wax naa ko benn waaye mu ne ma waaw xanaa Yàlla xamut bunt? Ma ne ko ah kay. Kuy buntab Yàlla? Ma ne ko yonent bi. Xanaa yonent xamut bunt? Ma ne ko ah kay. Kuy buntab yonent? Ma ne ko Seexu Tijaan. Xanaa Baay xamut bunt? Ana buntab Baay? Ma ne ko Baay xamut bunt.
Loo gis rek bàyyi la. Ana nafsu wal afaaqu ma raaytaha trani. Waaw, fii ëtt bii am na ko ma fi fekk amee appareil, mu ne ma daam ko waxal lu la neex, topp naa la 3 at ñu fay ma ne naa la jàpp, doo wax lu mooy alxuraan ak waxi baay. Billaahi wallaahi, daam ko waxal lu la neex ci réew mi, topp naa la 3 at ñu fay ma xaalis bu bëri pour nga wax loo war ta wax rek. Yow nag loo wax ne baay wala yàlla nee na wala baay ne wala yonante ne. Mu ne ma mu bokk ma sama xañ bi booba ñelang laa xam, ñelang gi forox, ñu bokk ma xañ, mu ne ma libar nga demoon. Kon nag bàyyi na nañ topp muqaddam bi wala an yen si la man laqanoo bi man si la si cheikh xataa yajidu iyaaw wa masalika alallahi bi hasisin. Nit mën naa am sa sëriñ, nit mën naa topp sëriñ, topp sëriñ ba la nekkoon ci moom nekk ci yow photocopie. Isa sadaqa muridu sara hay na ustaas yi, te yàlla dana dolli ci yow loo xam ne sëriñ bi amu ko. Ndaw yi tey koo ci jeexnu saako dugg mu yóbbu ko, man attanu ma saako. Ndaw yi nekk fii ku mu nekk nga jóg daw, man mënumaa jóg. Kon kay ndolanal yàlla mu ëpp may ga. Waaye nag bul mukk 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 foo fekk taalibe bu koy wax wala buy wax lu mel noonu rek dafa yàqule. Maa waxa danaa laa war a solo illa xoloor. Ah, sëriñ bi de lim ñu doon di gisuñ ci dara, yaa defut le taalibe yay def, yaa defut. Yow xale bu ndaw ak sarak rakkaat mi ngi lay romb oto bu jar 30 million, yaa defut la taalibe ya war a def. Yëf yi sëriñ bi moomul ko di sëriñ bi yàlla daf koo teg ne ko ku wàcc rek na nga ko fay, ku liggéey ku wàcc rek na nga ko fay. Waaye nag yàlla nee na sama jaam bi sant ma, su fekkee ki ma jaarale xéwal gi ba mu agsi ci yow santuloo ko, santuloo yàlla. Jigéen ñi de ñoom ñi ngay sant yàlla. Foo demoon naa rooti woon ci robinet ba, robinet amul ndox, waaye boo fa demoon doo naan de. Billaahi boo demoon ci robinet ba doo naan mukk. Habdi lam yaskur ni isa lam yaskur man ajrayta ni'matu ala yaday. Kon nañ fonk suñ sëriñ si. Man bokk ma ci sëriñ si de, man maa ngi bokk ci ñi fonk sa sëriñ. Man taaliba Baay laa, waaw. Jàng naa alquran, def naa xidma, maa ngi déglu nag. Bët bu set rek ma ne lii la ma sëriñ bi doon wax, bët bu set rek ma daloo. Kon mbokk yi ci yàlla, li xéwal gu ñëwal la jógee ci pays Baay Ñas te ñun ñoo waroon a dem. Waaye Ibrahima Gueye boo ma waxoon ne ma àndal ak taalibe yi ñëw, ñii amuñ dara. Boo ma waxoon doo gis kenn. Loolu tax ilimaan ji da fekk waa jumaa ja, loolu tax sëriñ bi da fekk taalibe. Isaaqa Siise gént na bay Sira Fall taxaw fii ne tabax bii de boobu ma ko fi woon. Ana daam? Mu ne ko daam nga kat Aliou Yacine dafay tabax benn néeg. Te waaye Aliou Yacine bokkuñ. Gannaaw si ga ma laajte ko ñu ne ma xoja doomam ji ñu wax xoja, yàlla dafa mu defoo tarbiya te yàlla may ko maqaama bu rëy a rëy rëy, mu ngay sëy gu baax. Ñu ko loolu itam néeg la. Kon sëñ bi man duma ci guddal, dama kontaan. Li may def ni maa ngi mel ni kuy raxas say ndab. Lii may waxtaan damay mel ni kuy, ndax nit ki bu lay wax li baay bind. Inna tariqata Cheikh Tidiane radiyallahu anhu allati nahnu alayha laysa illa imtisali al amri wa ijtinabi nahyi fi sahiri wal batini, faman imtasala al awamira wa taraka nawahi fa huwa minna wa man la fala. Baay mu ne tariqa bii ku ci ànd ak man da nga dégg ndigal, da nga bëri tere. Soo nangoo dégg ndigal bëri tere sama taalibe nga. Wa man laa fala, ku bañ a dégg sama ndigal duma sa sëriñ.
Kon damay jox waa ji liggéey.
Tariqa bi ku dégg ndigal bëri tere maa ak yow xante.
Bon, xalif bi yaa ngi koy woo si bés bi samedi 22 ak
Ñaar yi ku ci bàyyee benn jote maa ak yow dara.
Ci turu xalifa bi kay laa woo ñëpp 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 ñëpp.
Loolu waxal leen ko ba xam.
Xam nga nu mela boo tëjee sa néeg waaxu jëm ca jàkka ja, jéego boo yëg fitti ñu faral la bàkkaar, jéego boo sëpp ñu bindal la tiyaabo, nga dem taxaw ci gannaaw ilimaan watul de.
Kon dégg ndigal bëri tere, ñu laaj nga joxe la nga xam, ñu oote liggéey nga futti ñaq ñaq ba bëgg sa res bi bëgg a tey, ñu laaj nga joxe wecce ndax xam naa ne ñu ne muñ xaalis, ñu waxtaan nga jooy.
Bu kabaree kabaral, bu rukkoo nga rukkoo, bu sigee nga siggi, bu sujjootee nga sujjoot, bu taayaa nga taayaa, bu sëlmalee nga sëlmal.
Man sakkara laa fa faadat aynaahu min xasyatillah hatta waqa'al ardu min dumu'ihi lam yuhasibhu yawmal qiyamati.
Benn julli mbooloo ëpp na 20,000 daraja ak juróom-ñaar. Mu ngi mel ne nga jaay barigo 1000.
Képp ko xalaat yàlla kattanam beeg taaram beeg sañ-sañam beeg turam yow bëri yi te muy jenn jëmm ba sa rongoñ turu rek sa yaram xaraam na safara.
Waaxu dem ba ca baskil ba jaay kilo 2000, jaay barigo 2700. Julli mbooloo noonu laa koy jullee kër.
Su ma neexoon ma wax leen ne ko wax laa ilaha illallah muhammad rasulullahi da nga dugg àjjana.
Man jaaxal na Ibrahima Gaye, jaaxal na ma. Nii laa doon waxtaanee ci fajar ba.
La ñaar julli mbooloo ëpp na julli kenn 20 daraja.
Waaye laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah buñ la ko firil doo ko xam. Li ci kaw gi, li ci suuf si, dara nekkut fee loolu Yàlla kan la wala seema o.
Kon gannaaw dañ daje da waxante da laaxante bal nangoo nekk ci buntu kàngaar lu ba ci buntu kër dégg allahu akbar ji ba ci asalaamaaleykum, perte nga.
Kon Ibrahima kontaan nañ, mënuñ lay fay, Yàlla lay fay, Yàlla nañu la Yàlla fayal.
Yaa ngi mel ni ku jaay ki bërigo gerte 1000, kële dem ba ci buntu kër ga, kii dem ba ci jàkka ji jaay 27,000.
Dëgg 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 jeexal nga jotaay yi. De bëgganteeg nit, da ko fekk këram, da ko digal, da ko ñaanal, da ko wuti ci xalifa ba, de wax ci man lu baax, da ko war résultat yu rafet.
Bénéfice bi perte na. Te Yàlla lu mu wax dana ko def. Daam ka mooy wax de fàtte wala muy juum wala sax mu fen seeboo, waaye Yàlla foo waxee rek ne sadaqallaahu al-aziim.
Xalifa bi dafa ma bëggal boppam. Wax na ma mahaat Alaaji Abdoulaye sant ma conférence, ma toog 3 heures ba 6h30 nga bu ma këyit te lu ma wax bàyyi ko bind.
Yàlla loolu jomb na ci moom, loolu meloo doomu aadama la.
Ca la ma maay jàppee ba léegi.
Yitan taaratan kaamilan wa taaratan naaqisan, yitan nga mat, yitan nga manqué, loolu kenn mënu cee mucc.
Mu yónni ma ngànda, ma dem dajaleel ko addiya, jox ko Alaaji Mbay na joxal ma ko xalifa bi mu ñaanal ñu.
Amul kenn ku fi mat ku dul Yàlla,
Alaaji Mbay jox ko ne ko xalifa ñaanal la ñuy ustaas Daam Ka.
xanaa ak ñi matal.
Xalifa maa yi moo ko waxoon mi ci kase de, mu ne Daam Ka du ustaas, Daam Ka du ustaas, Daam Ka xalifa Baay Ñas la.
Yàlla nag matal na ay góor Yàlla yoo xam ne masha Allah bu ma duggoon foofu boo wax liñ bind mbaar mi jaxasoo ñu fàtte fàtte
Loolu ñi ko gëm jëriñ ñi ko gëmuñ nag gëmuñ ko rek.
bari na nga koy nga kurus xamoo li la tax da nga kurus génn ci bokkaale.
Yonent Yàlla Muhammad ñi ko gëm ñi ngi jëriñ ba fii ci Sénégal fii. Te alquran ji ñu jàng fi Abo Jaaleen fanaan duñ ko jàng Màkka, tey ñu ngi koy jàng Medina Baye ba da ko jàng tun.
Bokkaale nag bi ci gën a rëy te gën a jege mooy Yàlla nekk fi nga nekk fi. Qul huwallaahu ahad, Yàlla kenn la. Nga ne man sama kër gi ku lekk sama cere ji da nga def li ma wax wala nga génn,
Kon damay jox waa ji mu def liggéeyam.
Bon, xalif bi yaa ngi koy woo si bés bi samedi 22 ak ñeent.
yow repp nga, yow Yàlla am kër ga am.
Ci turu xalifa bi kay laa woo ñëpp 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 ñëpp.
Yàlla moom xaalam bi, yow nga moom kër gi.
Xam nga nu melam, boo tëjee sa néeg waaxu jëm ca jàkka ja, jéego boo yëkkati ñu faral la bàkkaar, jéego boo sëpp ñu bindal la tiyaaba, nga dem taxaw ci gannaaw liman watul de.
Wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Borom kër gi tanewut kenn ci li muy joxe, Yàlla ko ko teralee. Ndax yowmal qiyaam Yàlla li mooy jëkk a peese mooy li ngay dépassé, yi ngay jox sa njaboot.
Bu kabaree kabaral, bu rukkoo nga rukkoo, bu siggee nga siggi, bu sujjootee nga sujjoot, bu taaya nga taaya, bu sëlmalee nga sëlmal.
Kon loolu sa compte banque la, ñu la ko denc. Waaw, am ko te xamula ko nag, ñàkk ko te xam ko moo ko gën.
Genn julli mbooloo xëpp na 20,000 daraja ak juróom-ñaar.
Kon nangu leen a nekk taalibe bu seen waar booy Yàlla waaram du
Mu ngi mel ni nga jaay barigo junne, waaxu dem ba ca baskil ba jaay kilo 2000 juróom,
Am na benn waaye boo xam ne bàyyi ko na ci li ma dégg ko, dafa maroon Yàlla rek di wër a wër bañ wan ko benn xarmel, ne ko kii ci gaa yi la bokkoon, mu jàpp ci xarmel ba rek nga wali lu mën bu dee, lépp lu mën bu dundee bu dee la ko dàq.
jaay barigo 2700. Julli mbooloo noonu la ëppee julli kenn. Ah, man jaaxal na Ibrahima Gaye, jaaxal na ma. Lii laa mujjee waxtaanee ci fajar te ka ma doon waxtaan keroog laa fa nekkatoon wala ñaar.
Ba Yàlla may ko fatu rek dëkk benn xaj boo xam ne ab tubaab ko moom, xaj ba dee ñu suul ko fa, ndekk moom xarmel bu rafet.
Julli mbooloo ëpp na julli kenn 20 daraja ak juróom-ñaar. Kon gannaaw dañ daje da waxante da laaxante biir, bal nangoo nekk ci buntu kàngaar lu buntu kàngaar lu bi ci buntu kër gi, dégg allahu akbar ji ba ci asalaamaaleykum, perte nga.
Taalibe du xam manqué manqué sëriñam, yow yaa manqué rek, bal xam manqué manqué sëriñ bi daf lay delloo gannaaw.
Yaa ngi mel ni ku jaay barigo gerte junne, kële dem ba ci buntu kër ga, kii dem ba ci jàkka ji jaay 20,007.
Te sëriñ dimbalewu la ko, danga koy dimbale ko. Ni maçon bi bëggee ci bâtiment bi teg esal
Bénéfice bi perte na.
te fay koy dimbale ko, sëriñ kenn dimbale ko.
Te Yàlla lu mu wax dana ko def.
Wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'minin.
Daam ka mooy wax de fàtte, wala muy juum, wala sax mu fen su yeboo.
Bismillah.
Waaye Yàlla foo waxee rek ne sadaqallaahu al-aziim.
Ñu santaat Yàlla ci kàddu taalibe yi rek.
Yàlla loolu jomb na ci moom, loolu melow doom aadama la. Yitan taaratan kaamilan wa taaratan naaqisan, yitan nga mat, yitan nga manqué, loolu kenn mënu cee mucc. Amul kenn ku fi mat ku dul Yàlla, xanaa ak ñi matal. Yàlla nag matal na ay góor Yàlla yoo xam ne masha Allah bu ma duggoon foofu boo wax liñ bind mbaar mi jaxasoo ñu fatt fatt. Bari na nga koy nga kurus, xamoo li la tax da nga kurus, génn ci bokkaale. Bokkaale nag bi ci gën a rëy te gën a jege moo Yàlla nekk fi nga nekk fi. Qul huwallaahu ahadun, Yàlla kenn la. Nga ne man sama kër gi ku lekk sama cere ji da nga def li ma wax wala nga génn. Yow repp nga, yow Yàlla am kër ga am, Yàlla moom xaalam bi, yow nga moom kër gi. Wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Borom kër gi tanewut kenn ci li ñuy joxe, Yàlla ko ko teralee. Ndax yawmal qiyaam Yàlla li mooy jëkk a peese mooy li ngay dépassé yi ngay jox sa njaboot gi. Kon loolu sa compte banque la ñu la ko dencal. Waaw, xam ko te xamula ko nag, ñàkk ko te xam ko moo ko gën. Kon nangu leen a nekk taalibe, bu seen waar booy Yàlla waaram du booy. Am na benn waay boo xam ne bàyyi ko nettali ma dégg ko, dafa maroon Yàlla rek de wër a wër bañ wan ko benn xarmel, ne ko kii de ci gaa yi la bokkoon de. Mu jàpp ci xarmel ba rek nga wali lu man bu dee, lépp lu man bu dundee bu dee la ko dàq. Ba Yàlla may ko fatu rek dëkk benn xaj boo xam ne ab tubaab ko moom xaj ba dee ñu suul ko fa, dëkk moom xarmel bu rafet booba. Taalibe du xam manqué manqué sëriñam, yow yaa manqué rek. Bal xam manqué manqué sëriñ bi daf lay delloo gannaaw. Te sëriñ dimbaleku la ko, danga koy dimbande ko. Ni maçon bi bëggee ci bâtiment bi teg échelle bi,
Sëriñ fay ko dimbale ko, sëriñ kenn dimbale ko. Wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin.
Mi ko jur ak suñ maam Adama Wilaan, ñu naan ko Aada Faatu, bañ ko juree ci farata Yàlla sunna si Muhammad, teg ko ci yoonu njub. Wax dëgg Yàlla mos ta wàcc yoonu njub. Mu ngi lay wax léegi ne la bam demee Koosi, Cheikh Ibrahima Fall tërbiye ko, xàggale ko jàlla, jox ko lijaasa, mu ñëw fii ci tun ci ay bokkam. Wax na la ne mboolem rakkam yi moo leen jàngal, moo leen tërbiye. Wax na la ne mboolem yaayam yi moo leen tërbiye. Kon kooku doom ju jub la woon démb ak barki démb balaa dara xew. Bi ko bàyyi Cheikh Ibrahima Fall joxe lijaasa, mu ñëpp si nag fii ci tun. Ah, ki njëkk a jàpp ci moom mooy Bay Jàllo Ka, moom ñoo bokk jenn bay. Ka ca topp kii wax ak yow nii la, ka ca topp mooy jabar Bay Jàllo Ka ñu koy wax Amin Jóob. Kon taalibi yooyu nag mu ñii ñëpp ci ñooñ lañ topp. Taalibi yooyu nag ñoo préparé xoon di def ne fa ñuy siyaare suñ sëñ, da ko def, da ko def ay xat. Soppeeb sëriñ bi Cheikh Andooram Cheikh Abdoulaye Wilane mu ne sëñ kat sëñ daam ko lépp lu war ci kat ak sëriñ war na fa daa siyaare bi, damaa bëgg ñu boole ko ak gàmmu. Moom moo jël gàmmu gi sos ko ci kaw siyaare bi, ñu boole siyaare ak gàmmu, moo di bis bi ñëw si tomboog la 28, la 22 février, samedi 22. Kii nag mu xamante ñëpp ni mu amante ak sëñ Mahi, mu ngi njëkk a xamante ak sëñ Haadi. Mboole mag ñi nga xam ne fañ daan bayee ko ndukkumaan di dem Midina, daan dal ci kër bay Cheikh Satou, moom mii ba mu dikkee moo leen yóbbu ci kër sëñ Haadi. Moom sëñ daam mii moo leen yóbbu ci kër sëñ Haadi. Bi faydu bi tàkkee nag ndukkumaan tàng wit, te nag mu ngi tàngee ci moom mii, ndax problème bi fi njëkk am, histoire bi fi njëkk am, dégg nga ma ne la ba mooy bigg firi alquran noonu bare mi ne loolu du fi am. Yow man xamee la mag ñi réunion ñu ngay côté sa bëgg a kalaame, waaye Iblis duggoon na ci seen biir da leen waxal du ñoo doxale. Kooku nag ñii ñëpp loolu moo leen fi andi. Ñuy ñëw nag di sant si Yàlla ci moom, de ko ñaanal Yàlla fan wu gudd waxand ak wér. Waaye Cheikh Ibrahima Faye, ñu ngi yéen tam ñu ngi leen a ñaanal fan wu gudd waxand ak wér, seen liggéey yal na réussir. Sëriñ bii nag ni ma la ko waxee noonu, Yàlla boole na ko sëñ Mahi Niass xalifa, Yàlla boole na ko ak imam Cheikh Cissé. Su ma neexoon ma wax la ne la sëriñ bi dafay sant Yàlla ci imam Cheikh Cissé, wan ko ne ko cadeau bi nga ma defaloon mu ngi nii, moom laa sol de ko wootee gàmmu gi. Su ma neexoon ma wax la lool. Cadeau bii si imam Cheikh Cissé moo ko jox sëriñ bi, defal ko ko cadeau, mbub mu seer a seer a seer a seer a seer a seer. Kon
Nigeria buur rek ko fay sol.
Mu ngo Nigeria buur rek ko fay sol. Kon nag kooku Liñ Yàlla boole muy ànd ak sëñ Haadi, mu boole ko ak mboolem doomi baay yi, boole ko ak mboolem taalibe yi, boole ko ak mboolem waa kër sëñ Aliou Cissé.
Man nag taalibe rek laa.
Ji nga sëriñ bii fu mu dem rek, fu mu dem rek kenn la fa, ndax amul benn frontière. Moom fu mu dem rek foofu la dëkk. Yàllaa ko may loolu. Ji nga ni mu dëkkee ci kër Baay, noonu la dëkkee ci kër Baay Aji Malick, noonu la dëkkee ci kër Baay Serigne Touba. Kum la ci ngëbaloon mën na la cee fanaanal di la gàmmal bu bët set. Dëkk bii di tun juma gàmm na fi 12 at yoo xam ne moo fi, waaw, mu nga 20 at moo fay gàmmoo wasaliyan yaa ila suba ba bët set, guddi ba bët set, ñu tasaaroo ñibbi. Kon kii doomi dëkk bi la, doomi réew mi la, ko Yàlla baaxee la. Kooku nag bis boobu nga xam ne moom la ñu woote muy le 22 février, muy samedi le 22 février, ñu ngi cee xoo kenn ku nekk. Sëriñ bi mu ne mu ngi xoo doomam, doomi Cheikh Ndooram, Cheikh Baye Awal Wilane. Mu ne mu ngi xoo xaritam soppeem Cheikh Alaaji Salum Ndaw. Mu ne mu ngi xoo xaritam soppeem Cheikh Ibrahima Ba. Mu ne mu ngi xoo xaritam soppeem rakkam Cheikh Moustapha Top. Mu ne mu ngi xoo rakkam xaritam soppeem Cheikh Moustapha Salaan, doon ba Alaaji Omar Salaan. Ñii kenn ku ci nekk boo ko fa fekkoon ni mu dëkkee sa kër, bu fa dikkee noonu la dëkkee ci kër yooyu. Ñooñu nag kenn ku nekk yaa sa mbooloo. Cheikh Ahmad Dame Ka nee na mu ngi lay xoo ci bis bi, dala ci xoo, bëgg nga teew, bëgg nga ñaan ci Yàlla mu ndax mu réussir. Kon ñu ngi oo Ndoukoumane yëpp, ñu ngi xoo pays baay bi yëpp, ñu ngi xoo Sénégal yëpp, ñu ngi xoo Ndoukoumane yëpp, ñu ngi xoo Sénégal yëpp, waaye ñu ngi xoo addina bi yëpp, parce que baay moom fa ana kulun yëpp la daj. Kon ñu ngi nuyu ñëpp De siyaare ñëpp ci kàddu sëriñ bi, da ko ndokkel waaye di ndokkel waa rajo Alfayda. Ñu ngi leen ay gërëm di leen sant. Keroog ba koy imam sampee ne rajo bii sampee wuñ ko dara lu mooy ku war a jàngale ñu jàngal la. Lu nit bëgg a xam rek ci rajo bi nga ñëw xamee ko fi. Mu ne su boobaa nag képp koo xam ne jàng nga xam ñu andi la fi ngay jàngale. Kon Cheikh sëñ Cheikh Ibrahima Baye ñu ngi lay ndokkel. Su la Yàlla boole sëñ daam fii ci Sénégal mu dem ba Makka nga fekk ko fa ca Makka andi liste bi fii. Man maa doon way nuuru basa ba nuuru xa awalul wujjoodi laa wayoon ba bunta ba jeexee ñu emale ko foofa. Sëriñ ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ndokkel, ñu ngi ndokkel képp koo xam ne dégg nga ko. Di wax ne koo xam ne kii rek dégg nga son bii, yal na la ko Yàlla defal muy mucc, yal na la ko Yàlla defal muy fatul akbar, yal na la ko Yàlla defal mu nekk di bépp ngëneel ci barke Cheikh Baye, barke Mawlana Cheikh Ahmad Damka. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Masal ci nuurul basar bi.
Alaykum min kulli xalqin salaamu li ba xalqin illa xitool layaali.
عليكم من كل خلق سلام يا خلق طول الليالي.
وعليكم من كل خلق سلام لبقلق إلا طول الليالي.
عليكم من كل خلق سلام
نرى أول الوجود وجودا فهو أهل الأصول والأنجال.
عليكم من كل خلق سلام يا خلق
لم يصل نورا بخير إلهي في انتقال في الكون بعد انتقاله.
عليكم من كل خلق سلام يا خلق
ثم ردي وتجلى نوره في عبد إلهي عالي هذا قرون نساء يبصرنا أنوى لن له من أجل البقاء والجمال.
عليكم من كل خلق
قال أما الحرام فالموت أعلى من حرام ما قالوا آل كمالا.
عليكم من كل خلق سلام يا خلق الله طول الليالي.
عرف له وله بنت بابين وأني أن لها بساك الزالي.
عليكم من كل خلق سلام
بخلق إله طال ليالي.
Mbokk yi ñeme nañ leen woo, ndax woowuñ leen ci làmb, woowuñ leen ci football, woowuñ leen ci sabar, te yooyu sax dana dem ba dagan. Doom ji dem ci football ba ñëw tabax kër bayam, football ba yoonu tool la ci moom. Waaw, ja dem ja làmb ja ñëw tabax kër bayam, yoral bayam dépassé, kooku yoonu tool wala kooku yoonu tool la ca tool ya. Gune yi itam nga xam ne xare ñuy xam xeewu te ba génn réew mi, nañ rafet ci ñoom njort ne wuuti rek moo leen tax a dem, te képp kuy dee ci wuutam xalal yaa ngi dee ci jihaad. Kon ñi dem nañ leen ñaanal ñu xam te dikk. Ñi fi nekk nag buntu baa ngi nii. Ibrahima Gaye waxal suñ sëriñ yi ñu ñaanal Yàlla. Waaw, boo ñëwee ci commandant bi moo lay waxal li xew ci gaar bi. Gouverneur ba jógee ca kaw ak ministère ba ba ca président ki leen nekkal ci barab bi moo leen ay waxal li xew ci barab bi. Tey ci kaw suuf du commande gii gisuma ku leen gën a bëgg Yàlla, te man dem naa fu bari fi mu daal li des daal, te man moom la ma taalibe yee ñaan loo. Waaye nag ku ma ñaanal ma ne la yonentu ne na xalal ju baax baax na ci loxol ko baax, xalal ju baax baax na ci loxol ko baax. Bàyyi na na walaw kaana dunya jasaa'un li muhsinin isan lam yakun fiha mahaayisun li salimin laqad jaa fiha al anbiyaa'u karamatan wa qad sabiya fiha butunul bahaimi.
Mu ne bu fekkoon ne àddina nekk na kër ak teraanga, konoon saay-saay yi duñ fi am liñ am. Te bu ngeen jàngoon alxuraan ba àgg ci aaya bi yàllaay wax, xalal ju bëri ju fa fekkut ak taalibe fu muy mujjee borom kan xalal sax da ngeen koy ragal. Yal nañu am ak taalibe. Bàyyi na man wajada laa ma faqada shay'an wa man faqadahu lam yajid shay'an. Nangu naa. Esa Wilane wax na ko, nangu naa. Ibuka wax na ko, nangu naa. Keneen wax na ko, keneen wax na ko, ñaanal ñu xaalis. Waaye hee doomen man mi fekkee cosaanal faydu bi ñu doon wax ne ñaanal ma ma am fas ak sareet ndax ma mën a dem tool sëñ Aadi. Keroog bañ amee fas ak sareet gisatuma leen. Loolu yéen ma ko gën a xam, seetlu leen ko, bu ngeen ko seetee rek gis ko. Waaye ñun ñu ngi fi nekk rek taalibe Baay. Xalifa bu ñëwoon it nii la ñuy def ak moom. Baaba Lamin bu ñëwee nii la. Sëñ Aadi ba ma yàlla booleeg moom kenn mësu ko jottali foo xam ne daam kaan fa, xanaa fa daam ka nekkul. Cheikh Ibra Fall boo ma ko xamee tey am na benn waay bu bëgg lu baax, loolu lay wax. Ñu dem siyaare Kosi, bañ demee siyaare Kosi góor gi defaru ba jekk ñëw toog ci piliyaan bi. Ma ñëw taxaw tolloog moom, mu jóg rek teg loxo ci sama dënn bi puus ma ba ca miir ba ca gannaaw, mu ne ma toogal ma wala. Ma ne ko tigi. Mu wax sëriñ bi ne ko waxuma lool. Mu wax sëriñ bi ne ko waxuma lool. Mu wax sëriñ bi ne ko waxuma lool. Yoonu ñetteel ba ca ñeenteel ba mu ne xanaa daam ka newut ci mbooloo mi. Waaja daw dellu ca gannaaw, ma taxaw ci wetam. Ba nga xamee ne suñ sëriñ bii ñu bokk génn na àddina, bàyyi wilaa ñëw fii ànd ak maam góor ndaw ca otom bu rafet ba. Ñëw ne ma dama lay jaale si liñ bokk. Man su fekkoon dama mel ni arab yi kon damay wax ne déggee naa ci daam ka mu déggee ci Ibra Fall. Mu ne ma bay Cheikh Ibra Fall mos ta wax lu ma mën a xam, man yow laa daa déglu ci Cheikh Ibra Fall. Kii ma ñàkk kañaan. Li Esa wax nii corona ci jëm si, waaye Esa dafa am lu mu desal. Dafa ñëw ne dama lay ñaan nga may ñu, ñun suñ mag nga, ñu jàkk la ci faydu bi, nga ñëw jox ñu cër topp suñ ko. Dama lay ñaan ma jaale la liñ bokk. Waaw, ma jaale la liñ bokk. Loolu moo ma fi tax a ñëw tey. Waaye dama lay ñaan nag siyaare tun biñ daan def te magi taalibe yi sos ko mu yendu rek ngoon jot ñu ñibbi, dama bëgg nga may ñu ren ñu yokk ci gàmmu. Su ma la ko ñaanee ba pare nag ma wax ak taalibe yi, ma ne ko may naa la ko yàq moom. Mu ne taalibe yi képp koo xam ne liir naa carnet bi gisuma sa tur, maa yow dañ ko diggaale. Ndax daam ko ñaar moo fay nekk, ku koy fay bor wala ku koy lebal, te ku ko lebal dana la fay. Loolu moo waral gàmm gi taxaw. Waaye mu foofu de dafa boole saakoy ceeb ak nagu rëy, dafa dàq nag yokk ko sekk sekk wala ji sekk, mu andil ma nag wa, andi ceeb ba, andi diw ga, doog a topp seen kaw. Loolu rek laay mottali ne dafay dëggal na li Esa wax dëgg la. Kon Ibrahima, jataay baa ngi nii. Ah, fii nag mag ñu baax a fi dëkkoo. Tafsir Baba Puri xelimaan la woon, xame daara mokkal alquran. Man am na benn bis sama maam la, mooy nijaay yi sama yaay, mu woo ma ma ñëw, mu ne ma ngëbal ma sama xeet bi te topp ak man mbedd dëkk bi, ma seet alquran ji ma jàng fàtte naa ko wala fàttewu ma, ngëbal ma sama xeet bi te yóbbu ma ci mbedd mu ne, mu war ak moom dëkk bi ba ñooy nodd fajar muy wàcce kaamil bi. Mu ne ah daam, mu ne ma silima xam ne fàtte gud alquran de. Elimaan la xoon, Alaaji ànd la elimaan la xoon, mais aji xoja doomam wutu ko ci, Alaaji Ibra Jaw wutu ko ci, Maar Yaasin wutu ko ci, Aliou Yaasin wutu ko ci. Waaw, daara yooyu daara bu nekk masha Allah, jumaa ji jenn la woon. Waaw, man nag ñii ma yàlla nattoo ñuy ñaan wirda Te neexu ñuy yóbbu ca mbooloo ma. Te yonentu Yàlla may na ko fu mu lalee julli jàkka la. Ma def jàkka fii ci kër gi. Waaye may nañ ma jumaa, tabax nañ ko. Maa ngi koy jàllale teg ko ci sa loxo. Xalifa bi laa bëgg mu ñëw fi, gëj na fi, namm nañ ko. Bu fi ñëwee 5 minute rek jox ñu suñ wàll. Bu boobaa ñu gën a kontaan, xaal bi gën a tàkk. Waaw, jumaa jaa ngi nii, mënoon naa ko dala, peinture nañ ko ba jox ma caabi ji. Waaye dama bëgg yëf yi xewal gi gën a yaatu. Inna lillahi rijalan man nasara ilayhim sayida sahadatan la yasqa bada abadan. Yàllaa ngeeg jaam yoo xam ne ku leen xool sopp sopp la, am nga texeeg àdduna ak àllaaxira. Te man ñooñu am naa ci kenn, am naa ci ñaar, am naa ci ñett, am naa ci ñeent, am naa ci lu bëri, am naa ci Baay Ñas. Sama bopp si Baay rey na ko ba tëri tam la ci. May tuut tànk ba am jabar mu doog maa jox wirda, boolewuma kenn. Boo demoon Medina laaj ku fi Baay jox wirda, boo gisee benn balaa ñaar mu sëri. Mais Cheikh Rafa ba Cheikh Hafsatu moomu ko wax, mu ne ma daama nga lu jafe Medina, ku ñëw da ñaan wirda rek, bàyyi na ma ci Sëriñ Aliou. Kon maa ngi leen a xamal ne Baay moom jox wirda bisab alxames, boole wut naa kenn. Baay moo ma jox sax lijaasa, ndax dafa gént wax Adi Ñas, wax Sëriñ Adi Ñas ne ko sëñ Adi bindal ma lijaasa joxal ma ko daam ka. Kon lijaasa bi jaar na ci sëñ Adi ci ndigalal Baay, waaye fekk nag Baay moo ma jox lijaasa ndax moo joxe ndigal. Ibra Faal moo ma xamal Yàlla, dañ ma bindal leetar boole ma ak moom, mu jàng leetar bu rafet boo xam ne su fekkoon ne lakkut ci sama lakk ga, ay man la nag maa ko ñaanal sëriñ bi, su ma ko ko ñaanoon moom may ma ko. Ñàkk ndigal baaxut de. Sëriñ bi fa jàng leetar bi, li may wax maa ngi koy dégg. Leetar bi doyoon na ma carte d'identité, doyoon na ma passeport. Mu tëddal ko rek, ma daal di yor sama loxo leem ko nànk boole def. Loolu nag xam lu mu doon. Kon bu ngeen ay lim sàcc yi, boole leen ma ci sàcc naa leen. Waaw, jël la bëgg. Waaw, Basiru Taal mu ne jël loo bëgg la. Waaw, bi qadri ma tuhibbu tanaal am daal boo kon su fekkoon jëlu ma ko du ma ko nettali fii tey. Kon leetar bi ma bàyyee moo gën leetar ba lakk. Leetar ba lakk lakk na, waaye leetar bi ma leen wax man Ibra Faal ji naa ko yoon wu jëkk rek ma xeeb ko. Waaw, mu dama xaar nag, xam ne buñ ma yeewee buumi diis rek, buumi wej rek danaa dagg. Mu yóbbu ma fa doo ba tàngee fa yëpp ya gën a tàngee, mu yóbbu ma fa. Kon nag jotaay bi Yàlla réyal na ko, rafetal na ko, neexal na ko. Yàlla moo waxoon ñi ñëpp ay ndaw lañ. Wa maa min shay'in ahabbu ila Allah min saabitaay. Laaj nañ Yàlla li ko gën a neex ci kaw suuf mooy ndaw lu jaamu Yàlla. Yàlla li ko gën a naqadi ci kaw suuf mooy mag muy mooy Yàlla. Dem mooy Yàlla, dem mooy Yàlla ba sa béjaaw bi weex tàll, nga jël satala da ca def sàngara, boo ko nëbbee nit ñi nëbbulu ko Yàlla. Kon fii hum fityatun aamanu bi rabbihim. Wala nga wax la bàyyi waxoon rek, yuhaadiruni fityaanu sidqin qad axlasoo ila laahi qasdan lan namuuta wala nay. Waxambaane yi ak seen bopp yoo rëy yi, bàyyi rek ko mën a toj. Bay du ca dara, yaay du ca dara. Li nga wax maa ñoo ma ko gën a xam ne bàyyi rek moo leen mën a dugal ci péeb Yàlla bi. Bu sa dara sama xarit ba nekk Dakar, mais dafa waxoon ne bayam dafa waxoon sëñ Touba ne ko yaa ñu gënoon suñ ndey, yaa ñu gënoon suñ bay. Mu ne sëñ Touba ne ko waaye rafetalal wax ji, waay waxal ne sëñ bi def nga ci ñun lu suñ bay yi defut ci ñun, waxal nga ñun loo xam ne suñ bay yi waxuñ ñu ko woon. Mu ne loolu mooy tàgge yéen, waaye lii dëgg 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 dëgg. Isa kaana abo jismika laa yahillu laka an tantasiba ila xayrihi fa kayfa bi abil arwa. Saba jële ci andi ci kër ak coono, laqad xalaqnal insaana fii kabadin. Andi la ci kër gu laxasoo gi lépp ngi nga Yàlla may la nga ku la dajale yar la ci lislaam nga yaru, mu jox la tariqa nga jël di def laasim suba laasim ngoon. Ah, wax dëgg Yàlla kooku itam nag kilifa la ci kilifa yi. Kooku boo ko jàppee rek jàpp ndigalam da nga jot ci Cheikh Tidiane lay sa bëgg-bëgg, nga jot ca Baay ak qadri wa miqdaari azim. Kon la ma waxoon waa jumaa ji rek laa koy wax.
Waaw, dawal leen yomb na waaye xakkal leen jafe na. Waaw, bu la neexoon ñu toog fii ba jant bi sox, ñu waxtaanee li nga xam, sante ko Yàlla. Waaye wax dëgg Yàlla, Ibrahima Gaye, ñu ngi lay sant. Waaw, gan goo xam ne bu lay gana si andi saako ceeb, soo ba ndaw ko day jàpp ma caale andi saako ceeb yi lay teglante bu ñëw dama seet si. Bu gan yóbbu de, gan ñu bëri am na ñoo xam ne dañuy dem waaye dañuy wuti dara. Seede Yàlla, seede Yàlla. Waaw, waaw. Maalaaji Abdoulaye doon na waxtaan ba yàgg benn sëtam tiseelu. Maalaaji Abdoulaye ne seede Yàlla. Mu ne ko moom man dama soj rek. Mu ne ko mënoon ngaa soj ba dee te doo tiseelu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Allahu akbar.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Dégg naa ci alquran dégg gu bees. Ñun da bañ déggu ne buñ naan ci mbedd mi dafoo ñu dégg ba Yàlla gisaale ko ak fasam woo rafet ba tàppar kay ca gannaaw dëkk ba rek sama xar yi ñu daw dawal sa bay ngay dëkk, sa bay ngay dëkk rek ba daw. Alquran tey wax nañu ne képp koo yaakaar ne danga dajeeg Yàlla fal yamal amalan saalihan wala yusrik bi ibadati. Kon képp koo xam ne yaa ngi woon ci njuumte na nga jàjj te xam ne kat borom yëf yaa ngi ñun ñëpp daañ teew ci kanam Yàlla. Yàlla nañu am yóbbal. Yóbbal nag benn ci gën taqwa. Inna xayra saadi taqwa. Boo ragalee Yàlla da nga rus mbindeef yi, ndax waxtu wooy mooy Yàlla mbindeef yaa ngi lay gis. Kon ngay rus mbindeef yi dal da ragal Yàlla. Mbindeef yi mën nañ laa May tey loo xam ne mi ngi ci seen poos yi, waaye Yàlla moom maye na lépp. Wa man yamal misqaala saratin xayran yara, wa man yamal misqaala saratin saran yara. Dégg naa ci alquran tey ne ku gëm ne daal da nga taxaw ci kanam Yàlla na nga préparé tey. Tabarakallah. Jaay allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima
Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfaïda.net. Alfaïda, c'est la référence.
Yéeno yéeno Alfayda bég naa ci ñoom.